Guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la réew mi fi mu toll nii nekk fi baadoolo nag mi ngi doog a am njëriñ, wax dëgg fa Yàlla, ndax bu may dégg ñuy tudd ay milliards ak i millions te dégguma ñu tudd ci benn baadoolo, ay borom daraja rek ngay gis ñu leen ci tudd di wax ne ñoom ñoo jël lii, ñoo def lii. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal lépp lu ñu sumb rek ñoom tamit ñu daal di ciy génn, ndax nag wax dëgg fa Yàlla ay doomu aadama la ñu comme ñëpp. Waaye nag dafa am loo xamante ne ni dafa daal di ñaaw, na lépp rafet rek, ku jëloon rek nga daal di delloo, ndax boo delloowee dina tax réew mi suqale ko, waaye boo delloowee dina tax doo dugg ci guuta. Mu nekk nag lu méttee métti ci jamono ji ñu toll nii. Nee naa la képp ku ci borom daraja nekkoon ci nguur gi rek say nelew doyul, waaye nee naa la sa xel dalul, ndax ku ci nekk yaa ngi naan à tout moment mun nañ ma woo rek daal di may audit. Waaye ma leen di wax ne que képp koo xamante ne nii tamit nekkoon nga ci lu jub, nga jubal, dëggal, leeral rek, jàppal ne kenn du la woo, ndax nguur gi nag seen liggéey rek la ñuy def. Dañu bëgg rek ñëpp daal di yem ci réewum Sénégal mi nga xamante ne moom la ñu nekk, ndax réew mi tollu woon na fi ay jamono yoo xamante ne ay nit rek ñoo ci doon bénéficié wu, ñeneen ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñu daal di sonna sonn bay bëgg a dee. Loolu lañ fi bëgg a jëlee, moo tax rek ñuy def seen liggéey di woo ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci nguur gi te yore woon xaalisu réew mi. Moo tax ñu leen di woo rek, ku nekk ñu lay laaj li nga jël, fan nga ko def ak naka nga ko defee. Waaye day jar rek nga daal di expliquer, wax nan nga ko def ak naka nga ko defee, waaye ak kan ak kan ak kan nga ci jox. Bu fekkee ne la nga ca def yoon la, dañ lay bàyyi, waaye bu fekkee ne la nga ca def du yoon tamit, dañ lay daal di jaarale ci yoon, ndax nag yoon ñëpp la fi nekkal, amul baadoolo, amul pauvreté, amul lii, amul laa. Réew mi daf fi nekk pour redresser ñëpp, ñëpp daal di yem ci réew mi, ndax réew mi bu njëkk ba cerey rongo ñi baadoolo dafa doon siim cerey buur, waaye léegi loolu la fi Jomaay ak Sonko ak ñi mu àndal bëgg a jëlee. Bu kenn jàpp ne nag Jomaay ak Sonko dañu soxor, parce que parfois nga dégg ko naan nguur gu bees gi fi nekk dañu soxor wala nangam ak nangam, ça n'a rien à voir ak ñoom. Ñoom seen yoon nekku ci, seen liggéey la ñuy def. Dañoo ñëw toog ci réew mi pour jubal, jubanti, defar lépp loo xamante ne rek moo fi dëngoon rek, ñu daal di koy defaraat ba mu baax. Waaye nee naa la jamono yii ñu toll, ñi nga xamante ne ñooy nelaw ba yandoor mooy baadoolo yi. Kuy baadoolo santal Yàlla te xam ne nekk baadoolo taxul nga doon baadoolo de, da nga am ngor rek di génn di dund ak sa dignité ak sa personnalité, nekk koo xamante ne sa ñaq rek ngay dundee. Waaye nag boo buggee jël alalu réew mi def ci naka sudul noonu, ah wax dëgg fa Yàlla nguur day daal di def liggéeyam. Am na ñu bëri nag ñu may wax ne que sa woykat bi dañ ko woo, sa chanteur bi dañ ko woo. Ma ne leen kooku na dalal leen seen xel, ndax nee naa la ki nga xamante ne mooy Mariasine may si bigé Mariasine Mar, moom jubal dëggal leeral rek la nekk. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal cat daa di koy sori, ndax nee naa la am na loo xam ne buñ la ca tuddee cat lay doon, waaye cat day nekk loo xamante ne da nga koy seppi rek daal di koy teg ne. Ñu koy ñaanal nag jàmm ak salaam, Yàlla may ko sutura, may ko gudd fan, may ko wér, waaye Yàlla daal di koy defal jàmm ak salaam nag, ndax nee naa la jirim la, baayo la, gisul ndey gisul baay. Ñu koy ñaanal rek li nga xamante ne moom la dugg mu daal di ciy génn ci jàmm ak salaam, parce que nit ñi ñu ngi koy partagé fu ne, di génnee ay vidéo wam, di teg ay kiiwam, di ko mentionné fu nekk, di wax ne Wally dugg na fii, génn na fii. Waaye loolu lépp bu amee day wone ne que nguuru Sénégal tamit ñu ngi def seen liggéey bu baax a baax a baax, te moom yaakaar naa ne jubal dëggal leeral gi ñuy wax noonu daf ci nekk. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, kenn du yéene nit fale nga xamante ne mooy kaso, kenn du ko yéene nit, kenn du ñaanal sax sa noon bi nga xamante ne moom ngay nekkal kaso wala leneen. Waaye dañuy wax ne que nguur gi dañoo bëgg ñëpp daal di gis, bokk gis-gis, waaye bokk tamit ci li nga xamante ne mooy koom-koomu réew mi, ñëpp bokk ci daal di ci yem. Ndax nag bu njëkk ba da nga doon gis ne que ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite dañuy jël alalu réew mi di ko saax-saaxee ak di ko def naka sudul noonu. Loolu lañ fi bëgg a jële, waaye du leneen. Donc bu demee noonu rek na nit ñi ànd ak dal, ànd ak teey, ànd ak kii, bañ a wax kenn lu ñaaw, bañ a tuumaal kenn aussi, parce que ñun duñu justice pour wala juger benn nit. Nañu bàyyi justice mu daal di def liggéeyam, nañu bàyyi justice mu doxal li nga xamante ne mooy yoon. Waaye am na ñoo xamante ne dañ koy médiatiser de telle sorte que yow da ngay bëgg a dugal benn doomu aadama boo xamante ne mun na am taqewu ci wala laalewu ci. Kon nañuy seggaat li nga xamante ne moom la ñuy wax, nañuy xool bu baax li ñuy wax, ndax nit di nga wax ba dugal nit, nit di nga wax ba Ñu woo koo xamante ne xëy na waruñu ko woon a woo. En tout cas daal, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax Sénégal nii la ñu war a doxee, ñëpp am jàmm, ni ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp yéene wante jàmm. Ku ci nekk li nga yéene sa moroom nga yéene ko sa, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Ku ci nekk rek booy jël xaalisu jàmbur di ko dugal fenn rek, nga xool bu baax fi nga koy dugal, parce que nee naa la gis nga nguur gi ñu nekk, duñu son, duñu tàyyi. Fépp fooy dugg, fépp lépp looy def, ñu ngi lay gis, teg la seeni bët di la gis nii. Diku nag ku ci nekk lépp looy def, looy seq ak sa nawle rek, na doon lu jaadu ak lu rafet, ndax nee naa la bu jaaduwul rafetul rek dañ lay teg ci yoon rek daal di lay woo. En tout cas ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woo di leen auditer, ah lépp daal di jaar ci yoon rek. Bu fekkee dañu war a delloo ñu delloo, bu fekkee dañu lépp daal di jaar ci yoon rek. Bu fekkee dañu war a delloo ñu delloo, bu fekkee dañu war a kii tamit ñu daal di koy kii rek, ndax nee naa la àddina amul solo te Sénégal ñoo ko bokk. Bu fekkee dañuy defar, dañuy defar pour àddina bi yëpp. Xooluñu ñii ci lee lañ bokkoon wala ñii ci lee lañu bokkoon rek ñu di leen neewal doole, déedéet. Dañuy xool ne que ñii ñoo yoroon réew mi te nii lañ doon def xaalis bi. Di coup dañ leen di woo pour laaj leen fan la ñu def xaalis bi ak lan ak lan lañ ci def. C'était juste pour ça, y a pas d'ennemi wala genre affaire yooyu fi ko nit yi di yóbbu nekkul foofu. Diku nag képp ku ciy wax rek na nga ci wax loo xam, waaye képp koo xamante ne yaa ngi tuumaal nit, na la wóor ne ki ngay tuumaal nii moom moo ko def. Di jéggalu ñëpp nag bu fekkee kaddu yi dafa ñaaw, ndax nee naa la bu fekkee kaddu yi dafa débordé wala dara, ndax nee naa la Sénégal léegi lépp looy wax rek na tegu ci yoon, ndax boo ko defulee rek yoon day daal di dal ci sa kaw. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ki nga xamante ne mooy Zeyna Ndour. Félicitation Zeyna Ndour moomu nga xamante ne dañu gis mu daal di def ay shooting moo ki nga xamante ne mooy borom këram, muy borom këram boobu nga xamante ne moom la ñu gis ñu daal di def ay shooting yu nice. Xam naa nag war na am benn bébé bu nice, ndax bu ñu gisee ñoom ñu def seeni shooting rek dafay wone ne que wax dëgg fa Yàlla, ah xëy na accouché na ba pare. Ñu koy ñaanal om yu sedd guy, mu daal di am doom ci jàmm ak salaam, comme niñ ko gisee mu nekk ay nataal yu rafet, ay nataal yu nice, mu daal di génn ak ki nga xamante ne mooy borom këram rek, ñu def ay photo yu rafet. Démb nag ñu ngi gis tamit ci YouTube bi Viviane di daal di def benn interview di expliquer robe bi nga xamante ne moom la sol, ba daal di wone ki nga xamante ne moo ko ko ñawal. Viviane nekk nit ku ñàkk kii ñaan, nit ku am personnalité ak dignité, mu daal di nekk nit ku baax, ndax nee naa la Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan dafa marqué empreinte am fii ci réew mi. Créer emploi nag weesuwul nga daal di jël koo xamante ne nii moo lay ñawal robe ya nga xamante ne moom ngay sol, waaye moom mu ñàkk kii ñaan daal di woo ki nga xamante ne moo ñaw robe bi rek daal di koy woon journaliste yi. Nee naa la xale yi am na ñu ci am jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité, liggéey rek daal di leen ñor. Am na ñoo xam ne liggéey rek moo leen ñor, soxlawuñu dërëmu jàmbur, dañuy dóor waar di liggéey. Ki nga xamante ne nag moo ñaw robu Viviane bi mu nekk benn xale bu jigéen boo xamante ne nee naa la mi ngi béy waaram ci mode, ndax nee naa la ki nga xamante ne mooy solal star bu mag boobu di Viviane, kooku du yaafus, ndax Viviane nag c'est pas n'importe qui. Viviane c'est une grande star, ba pare nekk une chanteuse marqué empreinte am fii ci réewum Sénégal, ñëpp ràññee ko, national ba international, ñëpp ràññee ko, ndax jëli na ay trophée ca kaw daal di koy indi. Xale yi di roy ci moom, waaye mag ñi di topp ci ay tànkam pour bëgg a mel ni moom. Mu nekk nit ku am style, nit koo xamante ne ni dafa mën li muy def ba pare bëgg ko, am ci fulla, fayda, personnalité ak dignité. Du wax waxu no change, waaye nee naa la du def lenn loo xamante ne moom lañ koy xeebee. Dina solu mu rafet, dina woy mu neex, waaye nee naa la dina communiquer mu nice te doo am dara lu fay déborder. Loolu lañ soxla ci koo xamante ne ni star nga fii ci réew mi. Moom nag mu nekk nit koo xam ne day béy waaram fii bu baax, waaye ba ñu koy interview dafa daal di woo xale bu jigéen bi nga xamante ne moo ko ñawal robe bi, daal di koy présenter publiquement rek, daal di koy defal publicité bu nice, ndax nee naa la loolu dina permettre keneen koo xamante ne bëggoon nga mu ñawal la rek nga daal di gën a am confiance rek daal di dem mu ñawal la, ndax Viviane nag du ko ndaw ci réew mi ñu nekk. Fexe na bu marqué fi empreinte am, jox ay doomam éducation de base. Nee naa moom ubbi na benn école de éducation de base foofee ca këram, ndax boo gisee njabootam ni ñuy doxalee ci réew mi, Zeyna nekk na en état ba kii te kenn musu koo gis mu génn di dox wala mu génn di ko wone wala mu génn manifester wu ko. Waaye ki nga xamante ne mooy doomam boobu di Philippe tamit mu ngay béy waaram bu baax a baax, kenn du ko dégg ci lu ñàkk fayda.
Wala ci waxu no change. Viviane nekk nit ku baax, nit ku am personnalité ak dignité, nit bu dégg daali démb, daali tey, daali masaya. Nee naa la suñu artistes yi nañ leen protéger parce que ay nit yu baax lañu, ay nit lañu yoo xamante ne apporté nañu drapeau bi fu nekk ci àddina bi, muy Viviane, muy Wally, muy keneen ak keneen, muy Mia Guissé, muy ñoom Abados. Nañuy jàppale artistes yi, di leen aar, di leen protéger ci yenn affaires yi nga xamante ne mooy am, ndax nee naa la ñoom lu mu bon bon créé nañu employé yoo xamante ne ñu ngi leen di fay ci réew mi, yor ay société yoo xamante ne am na ay doomu aadama yoo xamante ne ñoo fay liggéey, te loolu du lu ndaw, ndax nee naa la ki nga xamante ne moo créé société kooku boo ko fakastalee wala nga faagaagal ko, du moom nga fakastal wala nga faagaagal ko, déedéet, ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci ñoom ngeen fakastal rek wala ngeen faagaagal leen. En tout cas ñu nekk ay star yoo xamante ne nii yu ñuy béy seen waar lañu fii ci réewum Sénégal bi nga xamante ne moom la ñu nekk, ndax dañoo mën li ñuy def. Waaye nee naa la yóbbu drapeau bi fépp, kër yi employé, donc ñu mel noonu nag nañ leen war a protéger ba pare di leen aar, di leen yeer, ndax ki nga xamante ne mooy artiste bi kooku dafa yellool ñu di ko aar ci li nga xamante ne mooy lépp ci àddina. En tout cas Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, yow jàmm rek ngay am vraiment. Waaye kenn du Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi. Nee naa la moom jàmbaar la moom tamit ci waar bi nga xamante ne moom la nekk, ndax fexe na ba créer employé moom tamit. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne dañuy nangu jëkkëru jàmbur. Nee naa la boo nangoo jëkkëru jàmbur ba pare toog fa nga toog naan nangu naa jëkkëru jàmbur, déedéet, nangu woo jëkkëru jàmbur de. Xam nga lan nga def? Da nga yokkal sa bopp ay problème, ndax nee naa la jëkkëru jàmbur bi nga jël mu di la neexal, di la may xaalis, di génn di ànd ak yow, nee naa la kooku bu demee ba jëmi jamono ba nga dem ba toog këram, na mu def jabaram, nee naa la noonu la lay def. Bàyyi leen di jël jëkkëru jàmbur yi ba pare toog di ko wax nangu woo jëkkëru jàmbur. Problème mu jàmbur nga daal di nangu rek nar koo dugal sa biir kër, mu nar laa indi su si àddina boo xamante ne nii ba illaa yow mi diini dootoo ko fàtte, ndax góor ñi bandi nañu gajangeer, góor ñi gëmuñu dara, ñoom fu seen nafsu bakkan nekk rek dañ koy daal di dem jëli, ak nu ñu ko munti jëlee rek lañ koy daal di dem jëli. Kon bu ngeen gisatee jëkkëru jàmbur ngeen nekk ak moom, jarul ngeen di manifesté wu ak di wane ne que yéen a nekk ak jëkkëru jàmbur di ko tiitaroo, ndax nee naa la jëkkëru jàmbur jooju ngay tiitaroo, bés bu demee ba takkala ba am ak yow benn doom, nee naa la ni mu def jabaram bàyyi la ñëw di la doxaan, noonu ngay tiitaroo. Bés bu demee ba takkala ba am ak yow benn doom, nee naa la ni mu def jabaram bàyyi la ñëw di la doxaan, noonu la lay def. Kon jarul nga di ko ndamoo. Waaye kenn du Pendo Gise moomee nekk ca mbeddu Paris ya, nee naa la di felfelaaley sànneeku, xaritu Jeastu Sare boobu nga xamante ne maa ngi dégg ñu naan dafa jëloon benn xale yóbbu ko foofee ca États-Unis, daal di indiwaat xale bi fii ci Sénégal. Lenn dinaa leen ko wax, xale yi wow nañu bët, ñeme bëgg góor féroce la tax nag mu indiwaat ko ci Sénégal, kenn xamu ko. Nañu bàyyi déglu benn version rek commencé di wax, nañuy déglu ñaari version bu xam fu wane di mujjee ki gëtam rek ñuy doog a commencé di tuumaal nit bi. Ku xam Jeastu Sare nag xam ne yàgg nañoo dégg turam ci ay jëfin yu baax, ndax nee naa la xaritu Pendo Gise moomu la, te lu baax rek la séq ak moom, mu defal fi ay nit yu bëri nag, seq ak ñoom teraanga, defal leen lu baax. Kon bu jëlee ki nga xamante ne mooy xale bu jigéen boobu yóbbu ko États-Unis ba yàgg mu daal di ñibbisiwaat, nañ ci tey rek, nañu ànd ak dal bu xam fu affaire yi di mujjee, moo gën ñu génn di ŋàññi koo xamante ne ni, di wax loo xamante ne ni xamuñu ko ci moom. Nañuy def ndànk ci doomu aadama yi tey tey balaa ñuy tuumaal nit di wax ne moom dafa soxor, moo tax mu indiwaat xale bu jigéen bi, dugg na fii, génn na fii. Déedéet, bu leen gis mbir mu am rek ngeen bugg ko jàppee noonu, parce que mun na bañ a demee noonu ngeen di ko gisee. Waaye bu leen ma gis ma belli nii di naay takk sama collier sud-africain bu rafet bii rek, ah nee naa la man dama xaw dama daal di stylé, benn tubéy laa jël rek daal di koy modifier def ko nii. Xam nga man dama bëri style ba pare high level, te Massiré Issa Dieye mooy sama chanteuse préférée ak Maria Sin bay si biigee. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo en bere fag yaa xayti mu laana waru ko woon a am adoy na waar.